كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Soxna si. Bismillah.
Bismillah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Tur bi naka la?
Man Soxna Rokhaya lañ may wax.
Soxna Rokhayatu. Jërëjëf, dañ lay gërëm ndax maa ngi seetlu heure boo fi rombee rek nga am loo jël teg ko sunu loxo. Ama daanaka boobu nag day fekk man nekk ci njàng mi, moo tax du ma ci mën a wax, moo tax du ma la mën a wax dara itam, ma lay bàyyi nga dem. Waaye di la xamal ni jëf ji ngay jëf nii, amaana Yàlla rek a tax nga koy def. Waaye ni mu toll ci balance Yàlla bi jéggi na dayoo, ndax daanaka bi ngay ñëw da nga fekk may jàng aaya bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ci saraxe, di wax ni nañu képp kuy joxe te moom rek a tax, lépp li ngay joxe Yàlla nee na dinaa ko yokk, dina la ko multiplier lu bari, fay la ko. Te muy sadaxa, muy sarax. Te sarax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ni képp kuy génne sarax di nga tàqalikook ay jàngoro, waaye itam dina yokk say xewal. Maanaam sarax day faj nit. Moo tax ñenn ñi parfois bu la feebar dale ñu naan la génneel sarax nangam, defal sarax nangam, ndax sarax day faj, sarax day guddal fan. Te Yàlla wàcce na ay aay yu bari yoo xam ne day wax ci nit ku saraxee ni muy yokkee say xewal, nit bu saraxee nim lay dollilee di ubbi say buntu wërsëg. Wax na ko ci Ali Imran, wax na ci surat Hadid. Donc mu nekk loo xam ni kenn xamul fu mu toll. Nga ne li ci nekk nag bari na, waaye nag Yàlla na la ngëneel yooyu yëpp topp.
Allahumma amiin.
Daanaka nag ba ma joxee sarax yi, lu ci ëpp dama koy jël di xool ñi ko yeyoo ci koñ bi, ndax Yàlla dogal na pattuma làggew ma, am na ñu ma gën a yeyoo sarax bi. Waaye comme da nga def te Yàlla tax, ma ni damay jël teg ko ca ña nga xam ni ñoom ñoo ko yeyoo. Waaye moo tax nag ma lay digal rek benn yoon, yow tamit ngay xool ñi nga xam ne yeyoo nañ ko, nga leen koy jox, ndax fa la yool bi di ëppee. Ndax nit kooku lam cay lekk tey ci besoin ba nga koy fekk ba dimbali ko, mooy ëpp yool que ku ci mel ni man wala keneen nga jox ko ko te soxlawu ko. Amaana daanaka da koy jël sax denc, wala mu doo ko ci loo xam ni soxlawu ko noonu, waaye am na ñu ko gën a yeyoo. Kon daal loolu laa doon dénk, waaye tamit di rafetlu bu baax a baax a baax a baax geste bi. Yàlla na sunu borom fay bu baax a baax, fay yiw.
Amiin, amiin.
Lépp loo ci jublu, Yàlla na ko ci sunu borom def.
Amiin, amiin.
Bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam, amiin.
Incha Allah rabbi.
Waa sëñ bi, man na kontaan naa. Kontaan naa ndax li nga ma wax nii daf ma dolli bu baax a baax, ndax ay jaam lañu te mën na am ni feruñu suñu àlliwoo, donc lu bëre jotuñu ko xam. Donte ne ñi ngi jaamu Yàlla, mais des na lu bëri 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 ñoo xamante ne manqué nañu. Donc lii nga ma wax nii daf ma dolli bu baax a baax. Yàlla def na nag toujours dama lay romb di am lu may teg sa loxo. Xëy na tey jii mën na am ne am nañu ko gën a yeyoo, mais alxuraan bii ngay jàng nii dafa tax heure bu ma la rombee rek dafa am yëg-yëg bu may am, mooy tax ma fi bàyyi lii, ma fi bàyyi nii. Xëy na nag Yàllaa ngi doog a dogal ma romb nga woo ma. Mën na am ni tamit boo ma woowul woon, bis dina ñëw man ma toog, ndax alxuraan bi ngay jàng nii dafa am lu muy def ci man. Yàlla def na nag tey nga woo ma, ñu toog wax, mais su ma sañoon mu gën a yaatu, ndax bëgg naa yokk sama diine, bëgg naa yokk sama jaamu Yàlla, te genre gu mel ni yow xalaat naa ne mën nañ ma cee dimbale. Waaw, mën nañ ma cee dimbale. Yaakaar boobu daal laa am, ba tax ma ne dinaay ñëw di fi jaar, di la fekk fii ngay toog saa su ne di fi jaamu Yàlla, may teg li may teg ci sa loxo.
Alxuraan dafa wax ni hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan. Donc lan la ñuy fayee lu baax lu dul lu baax? Waaye tamit sàkku xam-xam daf di lu baax.
Waaye li ngay def ci jëmmi Alxuraan dafa di lu baax. Kon nag mënuñu lenn lu dul nangul la loolu. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, as tuut biñ jot a for ci àlluwa yi dinañ ko partager ak yéen.
Incha Allah.
Incha Allah, lépp loo ko bëggee rek, ak lépp loo ci xalaat wala lépp loo xam soxla nga ko xam rek, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee dinañ ko kii, dinañ ci jéem a waxtaan.
Incha Allah.
Sottante xalaat, waaye itam wax tamit li ci diine wax. Lan lañ ci war a def, lii moo ci gën.
Incha Allah.
Te incha Allahu rabbi.
Yow ci koñ bi nga dëkk wala? Ndax man fii rek laa lay gis.
Waaw, man de fii laa dëkk, waaye daanaka heure yi moo dul mooy wute. Parfois bu ker gi nekk côté bële ma toog fële, bu nekkee fii ma ñëw fii.
D'accord.
Waaye daanaka yow booy romb day fekk tàkkusaan bi di dugg.
Dëgg la.
Waaye nag fii laa dëkk rek, soriwul kër ga li ngay gis ne la. Fa laa dëkk.
Dëgg la, dëgg la. Léegi bu ma sañoon nag waxtaan bi gën a yaatu.
Incha Allah.
Te comme dañoo fekkante ci kaw yoon, su ma sañoon am say coordonnées, mën a dégganteeg yow, mën la tamit invité sama kër ngir waxtaan bi gën a mën a yaatu.
Waaw, léegi danga may jox sa numéro fii.
Waaw.
Bu ko defee ma def la signe. Incha Allah.
Ok.
Baax na, incha Allah. Dinaa la bippe léegi.
Jërëjëf sëñ bi.
Bu soobee Yàlla, jërëjëf.
Kontaan naa daal.
Jërëjëf soxna
Xamal ni daal lu ma kontaanoon daal, tey gën naa kontaan.
Alhamdulilah.
Te yëg-yëg bi ma doon am ci yow tamit gën na yokku. Ndax jëf bii nga jëf nii tey jii nii.
Macha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf. Yal na Yàlla boole ñu fay rek.
Amiin, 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 amiin. Jërëjëf, jërëjëf soxna Rokhaya.
Aywa, maa ngi yegg Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.